Wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiin. Suñu bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen baalu àq, tey baal àq ñépp, tey ñaanal ñi fi wuy ji seen boroom ci diggante daaw ak ren, suñu boroom jéggal leen te yërëm leen, te nun ñii fi desandi, suñu boroom may ñu ak wér gu ànd akum xel gu ñu ko mën a jaamoo. Xam ngeen ne 2 at yi ñu génn, ci xalaati tubaab yi ak ñi leen fi nekkal, kenn tëlu te dajale mbooloo. Kon ren bu ñu nangoo mbooloo daje te néewuñu feebar bi jeex na, am na lu muy tegtale. Moo tax ñi ngi massawu ñépp, tey ndokkeel mboolem ñi ñu bokkal bis bii. Mu nekk nag bis boo xam ne nun ñi ko séq, bis bu rëy la ci nun, ngir ki ñu ci jagleel ay ñaan, muy as-Sayida Aysatu Mbàkke bintil Xadim, di ci fàttaliku itam ay jikkoom, ndax ay sëtam man cee jariñu. Bis bi nag, nañu ko daa defe rekk, te mooy dem ci kii fi jiite yoonu murit, yeesali ndigal li, muy Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yàggal nu fi te boole nu may ak wér. Te ñaan googu Yàlla na law ba àgg ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, te suñu boroom aar leen ci lépp lu nara wàññi pas-pasub ñi leen def royukaay. Bis bi nag, bu ñu masaana toll ci waxtu wii, daanañu fi yëkkati ay kàddu yoo xam ne bu ñu ko fi waxee, bala ñu ko waxaat weer wi dellu ci déwén. Moo tax am na ñoo xam ne diir boobu dafa xaw a yàgg ci ñoom, waaye ma xamal leen ne képp ku bëgg di wax lu neexul ñu bari, di soreel say wax yàqu ko. Wax ji nag dana gàtt ci ki ci dégg lu ko neex, waaye noonu lay guddee ci ki ci dégg lu ko neexul. Kon ñu xam ne waxuma ak jëmmi kenn, jikko yi ci laay wax te maag ñépp a ko bokk. Moo tax damay fàttali sama bopp, di fàttali bokk jullit yi, ñu gën a tënku ci ak ragal Yàlla ak wéetal ko ak sellal sunu jaamu ko ca na mu ko taamoo. Koo xam ne nag ba mu lay sàkk tàgguwul kenn, te la taxoon mu bind la mooy nga jaamu ko te bañ koo bokkaale ak kenn, kon sa itte ci jaamu ko nga war caa farlu. Jullit nag dafa war a wéetal Yàlla ci ak jaamu Yàllaam, tey bàyyi xel li suñu borom mënal jaam bi te sañal ko ko, te kenn fekku ko ca. Ñu war a xam ne dig bi ñu suñu borom àppal ñu war koo génn àdduna, te xamuñu kañ lay doon ak fu muy xewe, te ni ñu umpulee woon suñu ganek àdduna, bu ñu koy génn di wuy ji borom bi subhaanahu wa taala, noonu la ñuy umpe. Moo tax kenn waru fi sànk sa waxtu ci ay neen. Jaam bi nag, li war a jiitu ci moom mooy mu deñu réer ba mën a xam ki mu war a jaamu ak na mu koy jaamoo. Ndax loo xam ne boo ca sooboo, gëm-gëm moo la cay téye, te ngëm bu ko xam-xam jiituwul, sellal ko dafay jafe. Te Yàlla nee na: laa ikraha fi diin, xad tabayyana rusdu min al xay, fa man yakfur bittaaxuuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati l wusqa lam fisaama laha, wallahu samiun alim. Moo tax jullit piir yitam warul di wuy ji woote képp kuy woote jëm ci jaamu bakkanam, ak kuy woote dara ci mbirum di jéem a xam lay xew ëllëg, ak koo xam ne dafay àttewoo ci lu dul lu Yàlla wàcce. Te ñu xam ne li ñu Yàlla digal mooy jaamu Yàlla gu sell, tey sori lépp luy niru bokkaale. Bokkaale nag, ku koy def réere nga sa boroom, te ak njub dalay sori. Te doomu aadama bu ne war naa bàyyi xel kan mooy Allahu alladi xalaqa samawati wal ard wa ma baynahuma fi sittati ayaamin summa stawa ala al ars, ma lakum min dunihi min waliyin wala safiin, afala tatasakkaruun. Yudabbiru al amra min alsamaa'i ila al ard.
Summa yaxruju ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mimma taxudduun. Saalika alimul xaybi wassahaadati al asiisu rahim allazi ahsana kulla shay'in xalaqahu wa bada'a xalqal insaana min tiinin summa jaxala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiinin summa sawaahu wa nafaxa fihi min ruuhihi wa jaxala lakum samha wal absaara wal afidata xalilan ma taskuruun. Yàlla moomu mooy def lépp ci ku ne te kenn wettliw ko ca, te lu mbir rëy rëy coobareem la cay jëfandikoo, te la mu nar ci ab jaamam du ca diisoo kenn, te lu waay bari bari ay pexe mënoo def lu ump sa boroom. Te bu ñu fàtte yawma tubla sarairu fa ma lahu min quwwatin wala naasir. Foofa nag ku fa egg doo ittewoo lenn lu dul njéggalul suñu boroom ak yërmandeem. Moo tax mu ne awala yaalamuuna anna Allaha yaxlamu maa yusirruuna wa maa yuxlinuun. Kon ñu war a xam ne ëllëg muy yowmal xiyaamati fii ci àdduna la ñu koy waajale ci jikko yi ak jëf yi, ndax kenn ku ne la nga jikkowoo war naa feeñ ci say jëf. Te foofa ku fa jiital jëf ju Yàlla nangu, sa njort mën naa rafet. Ku fi nekke woon safaan ba itam, ku yebu ñaanal la ak njëggal, waaye kenn tooñu la. Bis boobee nag mooy yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuslamuun. Te jikko yii melaw jamono làmbool, jullit bu ne war nga koy moytu, te mooy di jëf lu naqari Yàlla ak di ko wax ak a tooñ say nawle. Te loo wax tey, bu subaa nga mën koo weddiwaat. Mu mel ne jamono tax na li jullit bi moomaloon boppam, te mooy ngoram ak diineem, bari na ci ñoo xam ne lañu ca yoroon rëcc na leen. Te bisa ngi ci kanam di ñëw ba ñépp teew fi kanam Borom bi subhaanahu wa taala, wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Te lu fi waay nekke woon fii ci àdduna, bu keroogee ñi daa soppi ak dëgg def koy neen, bu boobaa danañu wedam. Li ko waral mooy yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun. Kenn ku ne say cër ñooy xamle la nga ca jëfoon. Kon góor-góorlu jot na ci sellal jëf yi tey wan ginnaaw lépp luy nirookub safaan, ndax ak ruux buy tàqalikook boroom dafay bette, te loo jëful woon batale wees na ca. Bari na kuy dénkaane ci ay am amam balaa faatu, amaana dug tabeem, waaye yaakaaram jeex na fii ci àdduna, te mu wóor ko ne li mu yor du ko topp ci bàmmeelam, te xamul ñi nar a donn gannaawam lan mooy seeni xalaat. Kon yow mi wan ginnaaw sa alal te mënoon a dawal lu bari mu jiitu la fa nga jëm, nga sàggan ba lu néew jiitu la fa, mat ngaa yërëm. Ndax bi ngay dund nga amub dogal ci alal ji, waaye boo faatoo sa kàddu jeex na ca, te amul kenn ku la mën a gindi ca lay xew ëllëg yowmal xiyaamati ci diggante jaam bi ak boroomam. Ndax borom bi képp mooy aalimul xaybi fala yushiru ala xaybihi ahada. Loolu moo tax kenn ku ne war di xalaat la mu daalante woon ak bindeef yi, te ñu xam ne Yàlla ab digam du soppiku. Wa'dallaahi laa yuxlifu llaahu wa'dahu walakinna aksara naasi laa ya'lamuun. Suñu boroom nag moo ñu bind ci coobareem, di ñu wërsëgal, di jël suñu ruux ca waxtu wa ko soobee, di ñu dekkal gannaaw suñu faatu. Kon yellul ci kenn muy bokkaale ak boroomam, ndax kenn mënu koo wuutu ci ak nameelam. Kooku nag mooy Allahu allazi xalaqakum summa rasaqakum summa yuhyikum summa yumiitukum summa yuhyikum hal min surakaikum man yaf'alu min saalikum min shay'in subhanahu wa taala amma yusrikuun. Doomu aadama nag kàttan gu mu mën a amee ak dayo mënu koo génn ci mu nekk mbindeef, ndax Allahu yabda'ul xalqa summa yuhiduhu summa ilayhi turjaun. Yàlla moomu nag moo yónni ndawam lu mu wóolu ci nun, muy Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, ngir mu gindi ñi gëlëm ñi nekkoon ci ak lëndëm, mu génne leen tàbbal leen ci ak leer. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Moom mi nekk royukaay ci képp kuy ab jullit, xamle na, jotal na, jottali na lépp luy tax ab jullit mën a rafetal wàllu diineem. Te Borom bi subhaanahu wa taala nee na ko: inna arsalnaaka bil xaqi basiran wa nasiran wala tasal han ashaabil jahim. Mu wàcce nag ci moom téere bu tedd muy alquranul karim. Mu wax ko ne: wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa busra lil muslimin. Te Yàlla nee na: man yutihi rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fa ma arsalnaaka alayhim hafisan. Moo tax li ñu suñu Borom digal mooy topp ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, roy ko ci jikkoom ak i meloom. Kon bokk yi, Yàlla nañu suñu Borom jéggal suñuy njuumte te fegal ñu ak doyadi te atte ñu ci yërmandeem. Bu loolu jàllee, ma yëkkati tuuti ay kàddu jëmale ko ci réew mi, ndax am réew kat ku ca bokk war caa ami xalaat, te ñàkk a bokk ca ñay giiroo koom ma ca réew ma teewu la xam lay xew ca biir réew ma. Te réew mi di Sénégal nag, ñi ko bokk dafa bari, te li ñu fi mën a jariñoo bari lool, te ñi ciy jëfandiku néew lool. Am réew nag mënula bari am koom ba noppi la ëpp ca waa réew ma di dund ci ab xiif. Réew mi nag, ku fi nekkul politicien bu ànd ak ñay doxal réew mi, wala ngay kilifa diine gu jubóog ñoom ca nañuy doxe, loola du tee mu wóor la ne réew mi waroon naa weesu fii mu toll. Te li mat a bàyyi xel, képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi te bu marchandise yokkoo doo ko yëg, waruloo bokk ca ñay xalaatal waa réew mi. Réew mi nag, fileeg ñi ngi néewal doole liggéeykat yi, di jàppale tappalekat yi, liggéeykat yi ñu di leen bunduxataal, ñi féetewoo wax lu dul dëgg ak a sàcc alalu askan wi di gën a barile. Loolu nag réew mu mu xew mat naa tiit, ndax kiy jàkkaarloo ak nit ñi di leen wax lu ñu gëmul, benn yoon lañu koy muñal, bu tollantikoo ñu jàppe ko ak yabeel. Te wax nag lu mu neex neex, yow mi koy wax boo ko gëmul yaa weddi sa bopp. Alal ji ñépp bokk nag, bu ko ñenn rekk bëggee jariñoo, nañu xam ne ak lu seeni pexe rëy rëy, ak lu seeni teraangay àdduna di bari bari, baye boo ñuy séentu fitna ju na toll bala ñoo faatu. Ndax képp ku siif alali jàmbur, bu la boroom dabee sa jàmm daldi jeex. Moo tax suñu Borom bi subhaanahu wa taala nee na: yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma rasaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Ndax alal ju lew ak ju lewul yomb naa xàmmee. Moo tax képp ku yor alal ju lewul, bis bu ñu ko càmbaree saw lay du sori. Moo tax réew mii dana bari ku fi génn àdduna, bàyyi fi lu bari lool ci alal, te la cay doon alal ju lew néew lool. Ndax lu bari ci nit ñi, alal ju bari lañu gën a ittewoo ci alal ju lew. Te bari na ku yor lu ne gàññ, bu ca defoon la ko war ci diggam ak jaami Yàlla yi, du yor lu ñuy yéem. Fii ci Sénégal nag, ku fi am mbokk mu bari alal, yaa fi ëppub coono, ndax kuy sarxe teggi la te weesoogoo nangub sarax. Ndax bari na ay soxna yu fi seeni boroom kër yor alal ju bari te seeni mbokk néew doole lool, te ku ci amulum xel faw nga sikk leen. Te fekk na ñu bare ngi sëy ak boroomi alal te ab sak rekk la ñuy wéye. Te ku ci ne amaana yaa ngeeg mbokk muy dund lu metti ci këram te mënoo koo dimbali. Ndax alal lu mu la jege-jege, boo ko moomul, sori ko moo gën ci yow. Kon nag ñi koy sàkku nañu ko teg ci anam gu lew, te xam ne bari le ko te seytaane amu ca wàll yombatul. Te képp ku ko wut ba am ko tamu lew, jëf lu Yàlla nangu xaj na ca. Ndax kuy moytu seytaane du foyee mukk alal ju lew. Moo tax Yàlla nee na: yaa ayyuha nnaasu kulu mimma fil ardi halaalan tayyiban wala tattabihu xutuwaati seytaan innahu lakum aduwwun mubin. Bu loolu jàllee, kilifa diine yi ci réew mi nañu xam ne jàngale diine ak a wattu diine ji mooy seen wareef. Te ñi leen topp, ña ca dëggal seeni pas-pas, loolu lañu yaakaar ci yéen. Kon ngeen war a moytu ñi bëgg a màbbu diine ji wër leen. Te ngeen xam ne Yéena fi wuutu mag ña daa jàmmaarloog nasaraan bi ngir di bañ ku xajamal seen diine. Kon dee leen moytu di farala wéet ak ñi fi wuutu nasaraan boo bile, ndax yéen seeni wax ak seeni jëf lenn ci waru la wàcc siraatal mustaqim, te ñoom nag seeni wax ak seeni jëf du masa jaar ca woo yoon. Kon seeni jataay ak ñoom bu mënula ñàkk itam waru la yàgg, te mbooloo war na koy teewe, te lu ngeen di séq ak ñoom na ngeen ko biral te bañ koo yalu, ndax taalibe gi ñuy tuddoo fi seen kanam ay nax moo ci ëpp, te doy na sëkk firnde ci loolu. Loi bi population bi doon sàkku ci mbirum góor jigéen yi, mboolem kilifa gu ci waxoon mbaa nga bind ca, weddi nañu la ca bisub la 5 janvier 2022. Mboolem ña daa nax sëriñ si di wane ak njullit akuk taalibe weeru nañu bisub keroog. Moo tax ñi gàntaloon sëriñ si ba ñépp xam ko, bu leen ñépp gàntalee bu mu leen bett. Te kilifa diine yi ci réew mi, lii fi xew am ngeen ci responsabilité bu rëy, ndax kilifa bu fekkee dafay jël position dafa war di gaaw di leer ci biir ak ci bitti te bañ caa deltu ginnaaw. Ab sëriñ nag jàngale diine mooy ab cëram, kon ragal Yàlla ak doyloo ko moo ko war. Moo tax kilifa diine gu ne war naa xàmmee ñiy tuddoo ay taalibe te dara taxu leen a jóg lu dul seen mbiri bopp. Am na ci seen biir nag ay jàngkati tubaab, te fu ñu romb commerçant bu daanu yóbbaale ko, daldi former seenu kuréel, teg seeni procès. Ñu mel nii nag kilifa gu leen jàppe ab taalibe nax nañu la, te li leen tax a jóg weesuwul kilifa gu ñu dugganteel daañu jariñoo sa alal, jariñoo sa baat, jariñoo sa image, te sa njaboot duñ ko yëg. Bu ko defee ña nga bokkal ndono la seeni xel di jaxasoo. Mbooloo yu mel nii nag te fees dell ci kër kilifa yi, te fu ñuy dem dàkk samedi mbaa dimanche, te seenub jataay ku bokkul ca ñoom doo ko fekke, te am na ca ñoom ñuy signé ay contrat ak waa bitim réew ci turuk ay kilifa te duñu ca xam dara, te lépp lu cay ruuse ci seeni poos la jëm. Kon nag dafa jot ñu arrêté doxalin yu mel nii, ndax li mu yàq bari na, te na kilifa yi xam ne façon taalibe yooyu ñoo lay dugal ci ab liggéey ba noppi wutal la ab entreprise boole la ak moom, te loo leen jox ca kaw ñoom ñu jot seen wàll ca suuf. Moo tax kilifa war naa amuk ràññee ca ña ñuy tudde ay taalibe, ndax am na ci ñoo xam ne la leen andi fi yow ba ñu di la topp weesuwul ku leen téyel seeni pas-pas ba dara bañ caa rëcc. Ndax koo xam ne xalaatu laa nuyoo loxoy kese, te lu mu liggéey yaa cay ëpple, kon ndono li nga donn ba tax yaakaar yi ñi lay topp daw wutsi ko, waruloo jëf luy waroo ak ndono la. Te fexe bay xàmmee nit ñi am pas-pas ak ñi bëgg a fés ne duñu benn. Te kenn warul di jaawale alal ji nit di joxe ci coobareem ak alal ji nit di joxe ci lu dul sagoom. Jooju alal nag ger la gën a jege. Jooju alal nag alali ger la gën a jege. Te bari na fu ñuy joxe addiya, fu ñuy joxe alal muure ko baatub hadiya, te fekk na kàddu ya cay topp moo lay xamal ne alali ger la. Te bari na kilifa gu ñu yët alal ju bari, baye boo mu xam ne ak njëg la, te alal ju léwul fu mu jaar am na ñu koy topp, te fu ñu ko dabe kilifa gu ca laaloon yaay doon seenub làquwaay. Te koo xam ne nag sa taxawaay waru la weesu gindiku gëlëm ba mu jaar ci yoonu njub, kon ña jubadi moytul ñu lay taqal ci seeni pexe. Bokk na ci nag li mën a dimbali kilifa ak diine mooy jéem a sellal sa digg ak sa boroom, ba fépp fu la nit ñi mën a séentu ci ak mbaax, Yàlla na fekk nga weesu ko. Te ngay sàmm sa ngor te doyloo saw ñaq, ba doo jàkkaarloo ak kenn jàpp ne moo la war a fajal say soxla. Te koo gis nga jàpp ne li nga yor am na ci wàll. Te ñu xam ne nag suñu boroom rekk moo man di faj ay soxla te du ca yokkat mukk. Waaye li mat a xam, képp kuy dimbali jaamu Yàlla yi doo ko ñàkk mukk.
Ndax Yàlla nee na: "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin." Jëf nag, bu ko suñu Borom nangoo, ak payam dafay gaaw. Moo tax jëf lu baax jëru la naw, waaye waree fu koo xeeb. Jamono bii nu toll nag, lu fi waaye yéene ci jëf ko te muy lu baax, baye boo mu gaawe ko. Te mbooleem ku ñuy yaakaar nag ci wàllu diine ji, sag jëf lu baax waroo koo waaj ba muy far wecc ak fomm. Te kilifa gu ne war nay seet fu muy jaar ba mën a sàmm ay kàddoom, ndax kat kilifa diine bu kàddoom woyofee, ab cëram wàññiku. Ñii ñuy tudde kilifay àdduna nag, te ñuy faloo ko folliku, ñoom kàddu gu woyof dafa bokk ca la leen di fal. Moo tax seeni wax dafay bari lool te seeni jëf néew lool, ndax fu ñu toll bu ñu bëggee falu di dige lu ñu dul man. Moo tax ku ciy dige loo mënul ngir falu, boo faloo fàtte ko. Kon yéen population bi, yéen ñiy fale, te bari na ci ñoo xam ne ku leen fal ñu fàtte la. Moo tax teey war na leen, te xam ne bari na kuy ñëw di la jox alal te fekk na moomu ko, yéen a ci yem. Da nga caa jotiwul rekk te moom mu gën la koo jege. Kon bu ca compee jox la, dalaa sutum xel wala mu ëpp la ay pexe. Te koo gis ci ñoom kat, bu faloo du bëgg a folliku. Te li lay xamal ne seenu pal follikoo cay topp, ku ci say at bari nga jël retraite, ñu daldi lay yërëm, nga boole nag di fàttaliku démb ak a yërëmtalu. Mu wóor la ne la nga sañoon sañatoo ko, te la nga mënoon mënatoo ko. Kon yéen ndaw ñiy liggéey ci biir administration wala ci biir entreprise yi, na ngeen bàyyi xel ne da ngeen mës a jël seen retraite, te ku mu fekkul woon nga sellal sa liggéey, rëccu ngay dëkke mbaa ngay mere ku la deful dara. Kon ndaw ñi, dee leen xool ci mag ñi leen jiitu te xam ne seenu mucc soreewul. Moo tax réew mi, ñi fi Yàlla jox cër te ba ñu juddoo lañu fi fekk cër ba, te bu ñuy faatu bàyyi ko fi, seeni doom ak seeni sët di ko taxawe. Képp ku ci xam sa bopp, doo fooyee sab cër bay topp ci koo xam ne la mu yor te muy niru ab cër, balaa faatu ñàkk ko. Réew mi nag, askan wi ci biiram da cee bari ñu bari ay gàllankoor te dara yóbbewu leen ko lu weesu parparloo ak a xeebaate ak a jéem a yàqalante. Te loolu dafa bokk ci jikko yu yàqu yu fees jamono. Te képp ku ci xuus féngale ay nit ak di leen jaxase mooy doon sab liggéey. Ñooñu nag ñi ngi ci biir këri diine yi, ñi ngi ci diggante politiciens yi, te dañuy doon boroomi xel ba noppi yor làmmiñ yu ñaw lool te nanguwuñoo liggéey, te li war ñépp war leen. Kon faw ñuy jëfandikoo seeni xel ci kaw ñi Yàlla jox wërsëg, ndax suñu boroom ku am lu mu la may am na lu mu la xañ. Ndax boroom alal yu bari Yàlla mën na leen a jox xelum nu ñuy wute alal ba am ko, man koo téye. Waaye li ci jafe dëgg mooy fexe ba looy jëf ci alal ja na Yàlla rekk tax. Ñi nga xam ne ñooy dundal ñiy dunde seeni xel, ñooy ñi yor alal te siiwaguñu te bëgg àdduna dégg leen. Ñooñu xalaatuñoo joxe seeni alal ci ak wéet. Moo tax ñi bëgg a dunde seeni xel tey muuroo seeni làmmiñ, nañu dem liggéey. Te ku ciy doomi kilifa nga yëg ne bokkatoo ak sa wayjur yoon wu ngeen jaar, ndax ñoom sàmm seen ngor moo leen gënal wutiinu alal wu ñaaw. Kon ndaw ñi, bu leen jëkkanteeg jamono, fexe leen a jàngi te jaar ci yoonu njub. Bu boobaa lu la waroon a jafe lu ne mën na laa yomb. Moo tax ndaw dafa war a moytu di jaxasoo ak ku jubul te yàkkamti addunaam. Te nag ñu xam ne jaar-jaar bu rafetee mën naa yokk aw fit, bu ñaawee nag boroom ci moytu rekk lay dëkk. Te jamono jii ku fi juum ba tarxiis ci ab safaan ñu siiwal ko, te bu dee góor-góorlu ci ak mbaax baye boo mu seedeloo ko sa boroom ne kenn du ko waxtaane ba di la ca jéem a roy. Moo tax nun ñuy tuddoo ay jullit ci réew mii, nañu fexe bennoo tey dimbalante ci diine ji, tey moytu kàmb gi nu noonu islaam yi di gasal, di ko gasal jullit ñi. Bu ko defee ñuy laayante biir tey moytu di sànk suñuy waxtu ci werante ak a dàggasante te yu mel noonu. Koo ko séqal, lépp lu la naqare woon ca moom dafay gën a yokku, te ak wegante dafay daldi jeex ci seen diggante. Moo tax ñu jéemoon a xam fiir yi ñu noonu islaam yi di fiir, ñu àndandoo nun jullit yi fexe raxal fiir yi.
Moo ëpp solo, ndax coowoo ci sunu biir bu yàggee fitna rekk lay jur. Te Borom bi subhanahu wa taala nee na: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina salamu minkum xaasa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: al fitnatu naimatun laana allahu man ayxazaha. Kon nañu ragal fitna, ndax ku ko yee dootoo nelaw. Wolof nag, wuti ak wàllu ci fay ak lakk moom lañu gën a man ci moytu la koy taal. Moo tax war na ci nun ñu gën a farlu bu baax ci yéenente jàmm, te kenn ku ne ñu nangul ko la mu gëm, te xam ne amaana da caa gis lu ko doy. Waxtaan nag moo waroon a nekk ci diggante ñaar ñu bokkul pas-pas, te la ca ëpp laaj ak tontu la waroon a doon, te weerante bañ caa bokk aku xeebaate, ndax dëgg genn la, te bu réeree ñaar di ko wër, saa yu feeñee dootul réer. Te bari na xeeti coow yoo xam ne société boo ko dégg, ña ca gën a fés ñu bari ak jot la ñuy doon. Te it fii jamono toll, li gën a sonal nit ñi dafa bari ñu ne jàkk seeni bët di xoole, te fekk na seeni xol ci nelaw la nekk. Waaye képp ku ànd kum xelam te ab xolam nekkul ci ay nelaw, kenn waru koo forcer, ndax xolub jàmbur ku ko bëgg a forcer, la nga ca bëgg doo ko am. Moo tax nag nun jullit ñi, soppante ak wóolonte moo xaj suñu diggante. Leneen lu ñu ci dugal rek mu daldi ñuy gàllankoor. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaanan. Mu dellu wax ne: laa yaxillu lil mumini ay yahjura axaahu fawqa salaasati ayaam. Wa qaala alayhi salaatu wasalaam: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Kon suñu yéene nañu koy rafetal ngir mën a sellal suñuy jëf, ndax niyatul mu'min xayrum min amali. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man hamma bi xasanatin falam yaxmalha kutibat lahu xasana. Te Borom bi subhanahu wa taala nee na: man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha wa hum la yuslamuun. Adduna nag, li ñuy amal njariñ ëllëg yowmal xiyaamati, fii lañu koy fàggoo, waaye ku ci am coonob ëllëg itam fii la la toppe. Bu loolu jàllee, ma dellu si xamlewaat lu tuuti ci doxinu réew mi, ndax ñii ko jiite war nañoo xam ne lu bari ump na leen ci mbedd mi, te waa mbedd mi umpule wuñu leen. Te léegi ñu bari xam nañu koom-koomu réew mi fu muy bawoo, te lenn lu ne bu ko askan wi doon séddoo, at mu ne ñu bari daañu xam la ñuy am. Waaye li lay xamal ne réere nañu tolluwaayu askan wi mooy bu ñu déggee ab xiif ci réew mi, daldi génne ay milliards di ko séddale, te ku ca am ay fan yu néew mu jeex. Bu fekkee ne nag milliards yooyu joxuñu ko seeni farandoo, ana lu tere ñu créer ci ay usine, ndaw ñi mën cee liggéey, yor ci seeni wayjur, wala ñu subventionné marchandise mi, ñépp yëg ko? Waaye nag réew mi li ko yàq mooy lijjantikat yi ak ñiy lëjal, te foo leen fekk jikko yi la ñuy làmbool, la ñuy wax bokkul ak la ñuy nar, te fu ñu toll di war seeni nawle, di dunde alali riba, di mbubboo diine ji ngir di ko naxe seeni sëriñ. Te ku bokk ak ñoom ak bokk, bu ngeen waroo aw melo, ber nañu la. Li ñu gën a bañ nag mooy ku xam seenu doxin te jaxasoowoo ak ñoom. Moo tax képp ku séq ak ñoom kóllëre, bu la fekkul nga way te ñor, ñu soppi la. Jamono nag toll na foo xam ne jëratul kenn di fi bàkkoo ab juddu bu kawe, ndax ñi ko fi daa bàkkoo bari na tey ñu alali àdduna tax ñu nangoo yor jikko yu suufe. Moo tax bu ñu doon wër nit te bëgg koo xàmmee ca la maamam jikko woo woon, gis ga bu yombee itam limba du bari. Loolu nag li muy tegtale mooy jikko ya ñu daa taamu lu ca bari soppeeku na. Moo tax ndaw yi mujj a juddu, seen jafe-jafe bi jëkk mooy royukaay, ndax ñu ci bari bi ñuy juddu dafa fekk mu am ñaari crise yu tàmbalee am ci réew mi, te mooy crise bi am ci wàllu kilifteef ak crise bi am ci wàllu royukaay. Waaye loolu lépp dafay dellu ci responsabilité wayjur yi, ndax wayjur wu deful la ko war ci njabootam waru la tax nag jenn doom yàccaaral. Kon fii jamono toll dafa laaj itte ak farlu.
Te laltaaye ko ak njub gu ànd ak muñ ak doylu. Te koy jëflanteel nga jàng jikkoom te bañ a doyloo aw meloom. Bu loolu jàllee nag, ma yëkkati tuuti ay kàddu yu jëm ci suñu yoon wii di tarixatil muridiya, te ki ko taxawal di as Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Yoon wi nag mu taxawal ko ci wéetal Yàlla ak jaamu boroomam, mu jiital yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def ko muy royukaayam ci diine. Moo tax sëriñ bi fi mu tegoon tànkam mooy di wéetal boroomam te mësu koo bokkaale ak dara. Fépp fu mu waxe wala mu jëf, diggam ak boroomam fees ca dell. Waxtu wu ne daana feeñ ci ay mbindam di wax ne: antal ilahul ahadullahul qadim assamadu allazi lahu mulkun yadum, lasta bi walidin wa ma laka arum, wala yumaasiluka sarmadan arim. Dellu wax ne: wajjahtu wajhiya lisil arsil azim wa artaji minhu mafasibi azim. Mu waxaat ne: wasiqtu billahi bilal tifaati wa bin nabiyi xatmaha afaati. Mu jaayante nag ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ne: baayaatu xayral xalqi bin niyaati wa xalami bi sukri rabbiyaati, muhammadun afdalu man tawallada wa xayru walidin anaaral balada, nabiyuna rasuluna faaxal basar wal jinna wal malaka ahtanal basar. Daldi ne xadamu ahmada ala riqaabi man madaw wa man yaati wa man fii sa saman. Sëriñ bi ku doyloo woon boroomam la te nangu ko wéetal, ne woon dann yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko rey, di ko tagg, di ko liggéeyal ba lenn buuratul bëtam lu dul nekk abdullahi wa xadimi rasulihi. Ci loolu la mas a nekk, yar ci njabootam ak mboolem mag ñi ko fekk si woon te ànd ak moom. Léegi nag ñi sëtoo ci moom ak ña sëtoo ca mag ña mu àndaloon ñoo fi ne. Kon ku gëstu ba xam la sëriñ bi daan jàngale ak di ko jëfe, mook mag ña mu àndaloon, ku xool seeni ndono da nga xàmmee ña leen donn ak ña leen dànd. Ndax am na ñu melow jamono soppi ba yorewuñu melow fa ñu juddoo. Ñooñu nag fu ñu feeñ fu ne dañu leen di xamle wala ñu umpule leen. Moo tax nag lii di yoonu murit jot na sëkk ñu delloo si taxawaayu mag ña jiitu woon ci yoon wi. Ndax kat mag ñooñee seenu doxin jamono yiy gis lu ko niru lu tumuranke la ci yoon wi. Ndax jikko yu sell ya ñu làmbo woon, ñu waroon leen a def ay royukaay, léegi ñu bari dafa mel ne réere nañu leen. Loolu moo tax ku fi donn ak cëriñ te yorewoo meloo, taalibe bu la topp ngir kóllëre, bu yàggee jikkoom soppiku. Ab taalibe nag bu déggee lu ko naqari ci ab sëriñam di ko jéebaane ko siiwal, kon mel na ne ab sëriñ wàcc aw yoon waru ko. Ndax ab taalibe kat ku ko nar a xañ la muy wut, bu yàggee pas-pasam wàññi ko. Yoon wi nag kenn ku ne boo amee ay xalaat wala ngay gëstukat mbaa nga am tuuti loo fekke ci démb ba noppi fekke tey, da nga gis lu la jaaxal, lu ñépp waroon a def itte taxaw koo sàggane. Bokk na ci ay jëmmi nit yu taxaw temm ci mbubboo yoon wi, te mboolem la ñuy yëngu Sëriñ Tuubaa seexlu na ko. Ndax fii mu ne xàmmee ci yoonu murit kiy defar ak kiy yàq lu jafe la, ndax ki jóg ngir yàq ak defar lay mbubboo. Kon képp ku nangul sëriñ bi ab cëram, wala nga jàpp ne sak ànd ak moom réccu woo ko, boo xalaatee ne am nga njukkal loo war a delloo sëriñ bi, bul ko yeexe. Li ciy dolli ko nag mooy waajur yi nañu gën a farlu ci yar njaboot yi te jàngal leen, te boroom kër yi xam ne ku ci bëgg a yilif sa kër bul nangoo daw say wareef. Ndax bari na ku ñuy tudde kilifa te yilifagul këram. Ndax kilifa ci kër bu ko ñépp xamee ci ak njub, waru la xajoo ak njaboot gu dëng. Yoon wi nag kilifa yi nañu gëstu liy faral a xew ci biir kër yi, ndax imaasu njaboot bu rafetul mën naa ñaawal tolluwaayu kilifa. Te ñu baree ngi jege lool ay kilifa ba noppi di jaxasoo ak ñi amul kilifa, te loolu dafay wàññi ak wegeel. Fii may jeexale nag mooy fàttali sama bopp tey fàttali képp ku ma bokkal yoon wi ne nañu wóor ne li wàññi ko ci suñuy at bari na, te xamuñu lu ñu fi dese, xamuñu fa ñu jëm ëllëg lu ñu fay fekk. Te kii ñu ne moom la ñu àndal wan nañu fees mën a jaar ba mën a jariñu ci tey ak ëllëg, te lépp mu jàngal ñu ko ci wax ak ci jëf.
Te lépp lu mu nekkoon ba noppi daan ko digle, bind na ko bàyyi fi. Moo tax képp kuy tuddoo Sëriñ Tuubaa te la ngay jëf sellul, boo yëree mbindi sëriñ bi da nga xam ne bokku leen fu ngeen jaar. Kon nag, fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah alsaadiqi alwaadi alamin wa ala alihi wa ashaabihi wattabiin waddaaina bi daawatihim ila yawmi ddin. Suñu bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen baalu àq, tey baal àq ñépp, tey ñaanal ñi fi wuy ji seen boroom ci diggante daaw ak ren, suñu boroom jéggal leen te yërëm leen. Te nun ñii fi desandi, suñu boroom may ñu ak wér gu ànd akum xel gu ñu ko mën a jaamoo. Xam ngeen ne 2 at yi ñu génn, ci xalaati tubaab yi ak ñi leen fi nekkal, kenn tëlu te dajale mbooloo. Kon ren bu ñu nangoo mbooloo daje te néewuñu feebar bi jeex na, am na lu muy tegtale. Moo tax ñi ngi massawu ñépp, tey ndokkeel mboolem ñi ñu bokkal bis bii. Mu nekk nag bis boo xam ne nun ñi ko séq, bis bu rëy la ci nun, ngir ki ñu ci jagleel ay ñaan muy as-sayida Aysatu Mbàkke bintil Xadim, di ci fàttaliku itam ay jikkoom ndax ay sëtam man cee jariñu. Bis bi nag nañu ko daa defe rekk, te mooy dem ci kii fi jiite yoonu murit, yeesali ndigal li, muy Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yàggal nu fi te boole nu may ak wér. Te ñaan googu Yàlla na law ba àgg ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, te suñu boroom aar leen ci lépp lu nara wàññi pas-pasub ñi leen def royukaay. Bis bi nag, bu ñu masaana toll ci waxtu wii, daanañu fi yëkkati ay kàddu yoo xam ne bu ñu ko fi waxee, bala ñu ko waxaat weer wi dellu si déwén. Moo tax am na ñoo xam ne diir boobu dafa xaw a yàgg ci ñoom, waaye ma xamal leen ne képp ku bëgg di wax lu neexul ñu bari, di soreel say wax yàqu ko. Wax ji nag dana gàtt ci ki ci dégg lu ko neex, waaye noonu lay guddee ci ki ci dégg lu ko neexul. Kon ñu xam ne waxuma ak jëmmi kenn, jikko yi ci laay wax te maag ñépp a ko bokk. Moo tax damay fàttali sama bopp, di fàttali bokk jullit yi, ñu gën a tënku ci ak ragal Yàlla ak wéetal ko ak sellal sunu jaamu ko ca na mu ko taamoo. Koo xam ne nag ba mu lay sàkk tàgguwul kenn, te la taxoon mu bind la mooy nga jaamu ko te bañ koo bokkaale ak kenn, kon sa ite ci jaamu ko nga war caa farlu. Jullit nag dafa war a wéetal Yàlla ci ak jaamu Yàllaam, tey bàyyi xel li suñu borom mënal jaam bi te sañal ko ko, te kenn fekku ko ca. Ñu war a xam ne dig bi ñu suñu borom àppal ñu war koo génn àdduna, te xamuñu kañ lay doon ak fu muy xewe. Te ni ñu umpulee woon suñu ganek àdduna, bu ñu koy génn di wuy ji borom bi subhaanahu wa taala, noonu la ñuy umpe. Moo tax kenn waru fi sànk sa waxtu ci ay neen. Jaam bi nag, li war a jiitu ci moom mooy mu deñu réer ba mën a xam ki mu war a jaamu ak na mu koy jaamoo. Ndax loo xam ne boo ca sooboo, gëm-gëm moo la cay téye, te ngëm bu ko xam-xam jiituwul, sellal ko dafay jafe. Te Yàlla nee na: laa ikraha fi diin, xad tabayyana rusdu min al xayy, fa man yakfur bittaaxuuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati l wusqa lam fisaama laha, wallahu samiun alim.
Moo tax jullit piir yitam warul di wuy ji woote képp kuy woote jëm ci jaamu bakkanam, ak kuy woote dara ci mbirum di jéem a xam lay xew ëllëg, ak koo xam ne dafay àttewoo ci lu dul lu Yàlla wàcce. Te ñu xam ne li ñu Yàlla digal mooy jaamu Yàlla gu sell, tey sori lépp luy niru bokkaale. Bokkaale nag, ku koy def réere nga sa boroom, te ak njub dalay sori. Te doomu aadama bu ne war naa bàyyi xel kan mooy Allahu alladi xalaqa samawati wal ard wa ma baynahuma fi sittati ayaamin summa stawa ala al ars, ma lakum min dunihi min waliyin wala safiin, afala tatasakkarun. Yudabbiru al amra min alsamai ila al ard, summa yaxruju ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mimma taxuddun. Salika alimul xaybi wassahaadati al asisu rahim, allasi axsana kulla shay'in xalaqahu wa badaa xalqa al insana min tiinin, summa jaxala naslahu min sulalatin min maa'in mahinin, summa sawaahu wa nafaxa fihi min ruuhihi wa jaxala lakum samha wal absaara wal afidata xalilan ma taskuruun. Yàlla moomu mooy def lépp ci ku ne, te kenn wettliw ko ca, te lu mbir rëy rëy coobareem la cay jëfandikoo, te la mu nar ci ab jaamam du ca diisoo kenn, te lu waay bari bari ay pexe mënoo def lu ump sa boroom. Te bu ñu fàtte yawma tubla sarairu fa ma lahu min quwwatin wala nasir. Foofa nag ku fa egg doo ittewoo lenn lu dul njéggalul suñu boroom ak yërmandeem. Moo tax mu ne awala yaalamuuna anna Allaha ya'lamu maa yusirruuna wa maa yu'linuun. Kon ñu war a xam ne ëllëg muy yowmal xiyaamati, fii ci àdduna la ñu koy waajale ci jikko yi ak jëf yi, ndax kenn ku ne la nga jikkowoo war naa feeñ ci say jëf. Te foofa ku fa jiital jëf ju Yàlla nangu, sa njort mën naa rafet. Ku fi nekke woon safaan ba itam, ku yebu ñaanal la ak njëggal, waaye kenn tooñu la. Bis boobee nag mooy yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuslamuun. Te jikko yii melaw jamono làmbool, jullit bu ne war nga koy moytu, te mooy di jëf lu naqari Yàlla ak di ko wax ak a tooñ say nawle. Te loo wax tey, bu subaa nga mën koo weddiwaat. Mu mel ne jamono tax na li jullit bi moomaloon boppam, te mooy ngoram ak diineem, bari na ci ñoo xam ne lañu ca yoroon rëcc na leen. Te bisa ngi ci kanam di ñëw ba ñépp teew fi kanam Borom bi subhaanahu wa taala, wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Te lu fi waay nekke woon fii ci àdduna, bu keroogee ñi daa soppi ak dëgg def koy neen, bu boobaa danañu wedam. Li ko waral mooy yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun. Kenn ku ne say cër ñooy xamle la nga ca jëfoon. Kon góor-góorlu jot na ci sellal jëf yi tey wan ginnaaw lépp luy nirookub safaan, ndax ak ruux buy tàqalikook boroom dafay bette, te loo jëful woon batale wees na ca. Bari na kuy dénkaane ci ay am amam balaa faatu, amaana du tabeem, waaye yaakaaram jeex na fii ci àdduna, te mu wóor ko ne li mu yor du ko topp ci bàmmeelam, te xamul ñi nar a donn gannaawam lan mooy seeni xalaat. Kon yow mi wan ginnaaw sa alal te mënoon a dawal lu bari mu jiitu la fa nga jëm, nga sàggan ba lu néew jiitu la fa, mat ngaa yërëm. Ndax bi ngay dund nga amub dogal ci alal ji, waaye boo faatoo sa kàddu jeex na ca, te amul kenn ku la mën a gindi ca lay xew ëllëg yowmal xiyaamati ci diggante jaam bi ak boroomam. Ndax borom bi képp mooy aalimul xaybi fala yushiru ala xaybihi ahada. Loolu moo tax kenn ku ne war di xalaat la mu daalante woon ak bindeef yi, te ñu xam ne Yàlla ab digam du soppiku. Wa'dallaahi laa yuxlifu llaahu wa'dahu walakinna aksara naasi laa ya'lamuun. Suñu boroom nag moo ñu bind ci coobareem, di ñu wërsëgal, di jël suñu ruux ci waxtu wa ko soobee, di ñu dekkal gannaaw suñu faatu. Kon yellul ci kenn muy bokkaale ak boroomam, ndax kenn mënu koo wuutu ci ak nameelam. Kooku nag mooy Allahu alladi xalaqakum summa rasaqakum summa yuhyikum Summa yumiitukum summa yuhyikum hal min surakaikum man yaf'alu min saalikum min shay'in subhanahu wa taala amma yusrikun. Doomu aadama nag, kàttan gu mu mën a amee ak dayo mënu koo génn ci mu nekk mbindeef, ndax Allahu yabda'ul xalqa suma yuhiduhu suma ilayhi turjaun. Yàlla moomu nag moo yónni ndawam lu mu wóolu ci nun, muy Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, ngir mu gindi ñi gëlëm, ñi nekkoon ci ak lëndëm, mu génne leen, tàbbal leen ci ak leer. Huwa alladi bahasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nekk royukaay ci képp kuy ab jullit, xamle na, jotal na, jottali na lépp luy tax ab jullit mën a rafetal wàllu diineem. Te Borom bi subhaanahu wa taala nee na ko: inna arsalnaaka bil xaqi basiran wa nasiran wala tasal han ashaabil jahim. Mu wàcce nag ci moom téere bu tedd muy Alquranul Karim. Mu wax ko ne: wa nassalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa busra lil muslimin. Te Yàlla nee na: man yutihi rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fa ma arsalnaaka alayhim hafisan. Moo tax li ñu suñu Borom digle digal mooy topp ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, roy ko ci jikkoom ak i meloom. Kon bokk yi, Yàlla nañu suñu Borom jéggal suñuy njuumte te fegal ñu ak doyadi te atte ñu ci yërmandeem. Bu loolu jàllee, ma yëkkati tuuti ay kàddu jëmale ko ci réew mi, ndax am réew kat ku ca bokk war caa ami xalaat, te ñàkk a bokk ca ñay giiroo koom ma ca réew ma teewu la xam lay xew ca biir réew ma. Te réew mi di Sénégal nag, ñi ko bokk dafa bari, te li ñu fi mën a jariñoo bari lool, te ñi ciy jëfandiku néew lool. Am réew nag mënula bari am koom ba noppi la ëpp ca waa réew ma di dund ci ab xiif. Réew mi nag, ku fi nekkul politicien bu ànd ak ñay doxal réew mi, wala ngay kilifa diine gu jubóog ñoom ca nañuy doxe, loola du tee mu wóor la ne réew mi waroon naa weesu fii mu toll. Te li mat a bàyyi xel, képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi te bu marchandise yokkoo doo ko yëg, waruloo bokk ca ñay xalaatal waa réew mi. Réew mi nag, fileeg ñi ngi néewal doole liggéeykat yi, di jàppale tappalekat yi, liggéeykat yi ñu di leen bunduxataal, ñi féetewoo wax lu dul dëgg ak a sàcc alalu askan wi di gën a barile. Loolu nag réew mu mu xew mat naa tiit, ndax kiy jàkkaarloo ak nit ñi di leen wax lu ñu gëmul, benn yoon lañu koy muñal, bu tollantikoo ñu jàppe ko ak yabeel. Te wax nag lu mu neex neex, yow mi koy wax boo ko gëmul yaa weddi sa bopp. Alal ji ñépp bokk nag, bu ko ñenn rekk bëggee jariñoo, nañu xam ne ak lu seeni pexe rëy rëy, ak lu seeni teraangay àdduna di bari bari, baye boo ñuy séentu fitna ju na toll bala ñoo faatu. Ndax képp ku siif alali jàmbur, bu la boroom dabee sa jàmm daldi jeex. Moo tax suñu Borom bi subhaanahu wa taala nee na: yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma rasaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Ndax alal ju lew ak ju lewul yomb naa xàmmee. Moo tax képp ku yor alal ju lewul, bis bu ñu ko càmbaree saw lay du sori. Moo tax réew mii dana bari ku fi génn àdduna, bàyyi fi lu bari lool ci alal, te la cay doon alal ju lew néew lool. Ndax lu bari ci nit ñi, alal ju bari lañu gën a itteewoo ci alal ju lew. Te bari na ku yor lu ne gàññ, bu ca defoon la ko war ci diggam ak jaami Yàlla yi, du yor lu ñuy yéem. Fii ci Sénégal nag, ku fi am mbokk mu bari alal, yaa fi ëppub coono, ndax kuy sarxe teggi la te weesoogoo nangub sarax. Ndax bari na ay soxna yu fi seeni boroom kër yor alal ju bari te seeni mbokk néew doole lool, te ku ci amulum xel faw nga sikk leen. Te fekk na ñu bare ngi sëy ak boroomi alal te ab sak rekk la ñuy wéye. Te ku ci ne amaana yaa ngeeg mbokk muy dund lu metti ci këram te mënoo koo dimbali. Ndax alal lu mu la jege-jege, boo ko moomul, sori ko moo gën ci yow. Kon nag Ñi koy sàkku nañu ko teg ci anam gu lew, te xam ne bari le ko te seytaane amu ca wàll yombatul. Te képp ku ko wut ba am ko tamu lew, jëf lu Yàlla nangu xaj na ca. Ndax kuy moytu seytaane du foyee mukk alal ju lew. Moo tax Yàlla nee na: yaa ayuha alladina, yaa ayuha nnaasu kulu mimma fil ardi halaalan tayiban wala tattabihu xutuwaati seytaan innahu lakum aduwwun mubin. Bu loolu jàllee, kilifa diine yi ci réew mi nañu xam ne jàngale diine ak a wattu diine ji mooy seen wareef. Te ñi leen topp, ña ca dëggal seeni pas-pas, loolu lañu yaakaar ci yéen. Kon ngeen war a moytu ñi bëgg a màbbu diine ji wër leen. Te ngeen xam ne yéen a fi wuutu mag ña daa jàmmaarloog nasaraan bi ngir di bañ ku xajamal seen diine. Kon dee leen moytu di faral a wéet ak ñi fi wuutu nasaraan boo bile, ndax yéen seeni wax ak seeni jëf lenn ci waru la wàcc siraatal mustaqim. Te ñoom nag seeni wax ak seeni jëf du mas a jaar ca woo yoon. Kon seeni jataay ak ñoom bu mënula ñàkk itam waru la yàgg, te mbooloo war na koy teewe. Te lu ngeen di séq ak ñoom na ngeen ko biral te bañ koo yalu. Ndax taalibe gi ñuy tuddoo fi seen kanam ay nax moo ci ëpp, te doy na sëkk firnde ci loolu. Loi bi population bi doon sàkku ci mbirum góor jigéen yi, mboolem kilifa gu ci waxoon baa nga bind ca, weddi nañu la ca bisub la 5 janvier 2022. Mboolem ña daa nax sëriñ si di wane ak njullit akuk taalibe, weeru nañu bisub keroog. Moo tax ñi gàntaloon sëriñ si ba ñépp xam ko, bu leen ñépp gàntalee bu mu leen bett. Te kilifa diine yi ci réew mi, lii fi xew am ngeen ci responsabilité bu rëy. Ndax kilifa bu fekkee dafay jël position, dafa war di gaaw di leer ci biir ak ci biti te bañ caa deltu ginnaaw. Ab sëriñ nag jàngale diine mooy ab cëram, kon ragal Yàlla ak doyloo ko moo ko war. Moo tax kilifa diine gu ne war naa xàmmee ñiy tuddoo ay taalibe te dara taxu leen a jóg lu dul seen mbiri bopp. Am na ci seen biir nag ay jàngkati tubaab, te fu ñu romb commerçant bu daanu yóbbaale ko, daldi former seenub kuréel, teg seeni procès. Ñu mel nii nag kilifa gu leen jàppe ab taalibe nax nañu la. Te li leen tax a jóg weesuwul kilifa gu ñu dugganteel daañu jariñoo sa alal, jariñoo sa baat, jariñoo sa image, te sa njaboot duñ ko yëg. Bu ko defee ña nga bokkal ndono la seeni xel di jaxasoo. Mbooloo yu mel nii nag te fees dell ci kër kilifa yi, te fu ñuy dem dàkk samedi mbaa dimanche, te seenub jataay ku bokkul ca ñoom doo ko fekke. Te am na ca ñoom ñuy signé ay contrat ak waa bitim réew ci turuk ay kilifa te duñu ca xam dara, te lépp lu cay ruuse ci seeni poos la jëm. Kon nag dafa jot ñu arrêté doxalin yu mel nii, ndax li mu yàq bari na. Te na kilifa yi xam ne façon taalibe yooyu ñoo lay dugal ci ab liggéey ba noppi wutal la ab entreprise boole la ak moom, te loo leen jox ca kaw ñoom ñu jot seen wàll ca suuf. Moo tax kilifa war naa amuk ràññee ca ña ñuy tudde ay taalibe, ndax am na ci ñoo xam ne la leen andi fi yow ba ñu di la topp weesuwul ku leen téyel seeni pas-pas ba dara bañ caa rëcc. Ndax koo xam ne xalaatu laa nuyoo loxoy kese, te lu mu liggéey yaa cay ëpple. Kon ndono li nga donn ba tax yaakaar yi ñi lay topp daw wutsi ko, waruloo jëf luy waroo ak ndono la. Te fexe bay xàmmee nit ñi am pas-pas ak ñi bëgg a fés ne duñu benn. Te kenn warul di jaawale alal ji nit di joxe ci coobareem ak alal ji nit di joxe ci lu dul sagoom. Jooju alal nag ger la gën a jege. Jooju alal nag alali ger la gën a jege. Te bari na fu ñuy joxe addiya, fu ñuy joxe alal muure ko baatub hadiya, te fekk na kàddu ya cay topp moo lay xamal ne alali ger la. Te bari na kilifa gu ñu yët alal ju bari, baye boo mu xam ne ak njëg la, te alal ju léwul fu mu jaar am na ñu koy topp, te fu ñu ko dabe kilifa gu ca laaloon yaay doon seenub làquwaay. Te koo xam ne nag Sa taxawaay waru la weesu gindiku gëlëm ba mu jaar ci yoonu njub. Kon ña jubadi, moytul ñu lay taqal ci seeni pexe. Bokk na ci nag li mën a dimbali kilifa ak diine mooy jéem a sellal sa digg ak sa boroom, ba fépp fu la nit ñi mën a séentu ci ak mbaax, Yàlla na fekk nga weesu ko. Te ngay sàmm sa ngor te doyloo saw ñaq, ba doo jàkkaarloo ak kenn jàpp ne moo la war a fajal say soxla. Te koo gis nga jàpp ne li nga yor am na ci wàll. Te ñu xam ne nag suñu boroom rekk moo mën di faj ay soxla te du ca yokkat mukk. Waaye li mat a xam, képp kuy dimbali jaamu Yàlla yi doo ko ñàkk mukk, ndax Yàlla nee na: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin. Jëf nag bu ko suñu boroom nangoo ak payam dafay gaaw. Moo tax jëf lu baax jëru la naw, waaye waree fu koo xeeb. Jamono bii nu toll nag, lu fi waaye yéene ci jëf ko te muy lu baax, baye boo mu gaawe ko. Te mbooleem ku ñuy yaakaar nag ci wàllu diine ji, sag jëf lu baax waroo koo waaj ba muy far wecc ak fomm. Te kilifa gu ne war nay seet fu muy jaar ba mën a sàmm ay kàddoom, ndax kat kilifa diine bu kàddoom woyofee ab cëram wàññiku. Ñii ñuy tudde kilifay àdduna nag te ñuy faloo ko folliku, ñoom kàddu gu woyof dafa bokk ca la leen di fal. Moo tax seeni wax dafay bari lool te seeni jëf néew lool, ndax fu ñu toll bu ñu bëggee falu di dige lu ñu dul man. Moo tax ku ciy dige loo mënul ngir falu, boo faloo fàtte ko. Kon yéen population bi, yéen ñiy fale, te bari na ci ñoo xam ne ku leen fal ñu fàtte la. Moo tax teey war na leen, te xam ne bari na kuy ñëw di la jox alal te fekk na moomu ko, yéen a ci yem. Da nga caa jotiwul rekk te moom mu gën la koo jege. Kon bu ca compee jox la, dalaa sutum xel wala mu ëpp la ay pexe. Te koo gis ci ñoom kat bu faloo du bëgg a folliku. Te li lay xamal ne seenu pal follikoo cay topp, ku ci say at bari nga jël retraite, ñu daldi la yërëm, nga boole nag di fàttaliku démb ak a yërëm tëlu. Mu wóor la ne la nga sañoon sañatoo ko, te la nga mënoon mënatoo ko. Kon yéen ndaw ñiy liggéey ci biir administration wala ci biir entreprise yi, na ngeen bàyyi xel ne da ngeen mës a jël seen retraite, te ku mu fekkul woon nga sellal sa liggéey, rëccu ngay dëkke mbaa ngay mere ku la deful dara. Kon ndaw ñi, dee leen xool ci mag ñi leen jiitu te xam ne seenu mucc soreewul. Moo tax réew mi ñi fi Yàlla jox cër te ba ñu juddoo lañu fi fekk cër ba, te bu ñuy faatu bàyyi ko fi, seeni doom ak seeni sët di ko taxawe. Képp ku ci xam sa bopp doo fooyee sa cër bay topp ci koo xam ne la mu yor te muy niru ab cër balaa faatu ñàkk ko. Réew mi nag, askan wi ci biiram da cee bari ñu bari ay gàllankoor te dara yóbbewu leen ko lu weesu parparloo ak a xeebaate ak a jéem a yàqalante. Te loolu dafa bokk ci jikko yu yàqu yi fees jamono. Te képp ku ci xuus féngale ay nit ak di leen jaxase mooy doon sab liggéey. Ñooñu nag ñi ngi ci biir këri diine yi, ñi ngi ci diggante politiciens yi, te dañuy doon boroomi xel ba noppi yor làmmiñ yu ñaw lool te nanguwuñoo liggéey, te li war ñépp war leen. Kon faw ñuy jëfandikoo seeni xel ci kaw ñi Yàlla jox wërsëg, ndax suñu boroom ku am lu mu la may am na lu mu la xañ. Ndax boroom alal yu bari Yàlla mën na leen a jox xelum nu ñuy wute alal ba am ko, man koo téye. Waaye li ci jafe dëgg mooy fexe ba looy jëf ci alal ja na Yàlla rekk tax. Ñi nga xam ne ñooy dundal ñiy dunde seeni xel, ñooy ñi yor alal te siiwaguñu te bëgg àdduna dégg leen. Ñooñu xalaatuñoo joxe seeni alal ci ak wéet. Moo tax ñi bëgg a dunde seeni xel tey muuroo seeni làmmiñ nañu dem liggéey. Te ku ciy doomi kilifa nga yëg ne bokkatoo ak sa wayjur yoon wu ngeen jaar, ndax ñoom sàmm seen ngor moo leen gënal wutiinu alal wu ñaaw. Kon ndaw ñi, bu leen jëkkanteeg jamono, fexe leen a jàngi te jaar ci yoonu njub. Bu boobaa lu la waroon a jafe lu ne mën na laa yomb. Moo tax ndaw dafa war a moytu di jaxasoo ak ku jubul te yàkkamti addunaam. Te nag ñu xam ne jaar-jaar bu rafetee mën naa yokk aw fit, bu ñaawee nag boroom ci moytu rekk lay dëkk. Te jamono jii ku fi juum ba tarxiis ci ab safaan ñu siiwal ko, Te bu dee góorgóorlu ci ak mbaax, baye boo mu seedeloo ko sa boroom ne kenn du ko waxtaane ba di la ca jéem a roy. Moo tax nun ñuy tuddoo ay jullit ci réew mii, nañu fexe bennoo tey dimbalante ci diine ji, tey moytu kàmb gi nu noonu islaam yi di gasal, di ko gasal jullit ñi. Bu ko defee ñuy laayante biir tey moytu di sànk suñuy waxtu ci werante ak a dàgg sante te yu mel noonu. Koo ko séqal, lépp lu la naqare woon ca moom dafay gën a yokku, te ak wegante dafay daal di jeex ci seen diggante. Moo tax ñu jéemoon a xam fiir yi ñu noonu islaam yi di fiir, ñu àndandoo nun jullit yi fexe raxal fiir yi moo ëpp solo, ndax coowoo ci sunu biir bu yàggee fitna rekk lay jur. Te borom bi subhaanahu wa taala nee na: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina salamu minkum xaasa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: al fitnatu naimatun laana allahu man ayxazaha. Kon nañu ragal fitna, ndax ku ko yee dootoo nelaw. Wolof nag wuti ak wàllu ci fay ak lakk moom lañu gën a man ci moytu la koy taal. Moo tax war na ci nun ñu gën a farlu bu baax ci yéenente jàmm, te kenn ku ne ñu nangul ko la mu gëm, te xam ne amaana da caa gis lu ko doy. Waxtaan nag moo waroon a nekk ci diggante ñaar ñu bokkul pas-pas, te la ca ëpp laaj ak tontu la waroon a doon, te weerante bañ caa bokk aku xeebaate, ndax dëgg genn la, te bu réeree ñaar di ko wër, saa yu feeñee dootul réer. Te bari na xeeti coow yoo xam ne société boo ko dégg, ña ca gën a fés ñu bari ak jot la ñuy doon. Te it fii jamono toll, li gën a sonal nit ñi dafa bari ñu ne jàkk seeni bët di xoole, te fekk na seeni xol ci nelaw la nekk. Waaye képp ku ànd kom xelam te ab xolam nekkul ci ay nelaw, kenn waru koo forcer, ndax xolub jàmbur ku ko bëgg a forcer la nga ca bëgg doo ko am. Moo tax nag nun jullit ñi soppante ak wóolonte moo xaj suñu diggante. Leneen lu ñu ci dugal rek mu daldi ñuy gàllankoor. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaanan. Mu dellu wax ne: laa yaxillu lil mumini ay yahjura axaahu fawqa salaasati ayaam. Wa qaala alayhi salaatu wasalaam: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Kon suñu yéene nañu koy rafetal ngir mën a sellal suñuy jëf, ndax niyatul mu'min xayrum min amali. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man hamma bi xasanatin falam yaxmalha kutibat lahu xasana. Te borom bi subhanahu wa taala nee na: man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaliha wa man jaa bis sayiati fala yujza illa mislaha wa hum la yuslamuun. Adduna nag li ñuy amal njariñ ëllëg yowmal xiyaamati fii lañu koy fàggoo, waaye ku ci am coonob ëllëg itam fii la la toppe. Bu loolu jàllee, ma dellu si xamlewaat lu tuuti ci doxinu réew mi, ndax ñii ko jiite war nañoo xam ne lu bari ump na leen ci mbedd mi, te waa mbedd mi umpule wuñu leen. Te léegi ñu bari xam nañu koom-koomu réew mi fu muy bawoo, te lenn lu ne bu ko askan wi doon séddoo at mu ne ñu bari daañu xam la ñuy am. Waaye li lay xamal ne réere nañu tolluwaayu askan wi mooy bu ñu déggee ab xiif ci réew mi, daldi génne ay milliards di ko séddale, te ku ca am ay fan yu néew mu jeex. Bu fekkee ne nag milliards yooyu joxuñu ko seeni farandoo, ana lu tere ñu créer ci ay usine ndaw ñi mën cee liggéey yor ci seeni wayjur, wala ñu subventionné marchandise mi ñépp yëg ko. Waaye nag réew mi li ko yàq mooy lijjantikat yi ak ñiy lëjal, te foo leen fekk jikko yi la ñuy làmbool, la ñuy wax bokkul ak la ñuy nar, te fu ñu toll di war seeni nawle, di dunde alali riba, di mbubboo diine ji ngir di ko naxe seeni sëriñ. Te ku bokk ak ñoom ak bokk, bu ngeen waroo aw melo ber nañu la. Li ñu gën a bañ nag mooy ku xam seenu doxin te jaxasoo ak ñoom. Moo tax képp ku séq ak ñoom kóllëre, bu la fekkul nga way te ñor, ñu soppi la. Jamono nag toll na foo xam ne jëratul kenn di fi bàkkoo ab juddu bu kawe, ndax ñi ko fi daa bàkkoo bari na tey ñu alali àdduna tax ñu nangoo yor jikko yu suufe. Moo tax bu ñu doon wër nit te bëgg koo xàmmee ca la maamam jikko woo woon, gis ga bu yombee itam lim ba du bari. Loolu nag li muy tegtale Mooy jikko ya ñu daa taamu, lu ca bari soppeeku na. Moo tax ndaw yi mujj a juddu, seen jafe-jafe bi jëkk mooy royukaay, ndax ñu ci bari bi ñuy juddu dafa fekk mu am ñaari crise yu tàmbalee am ci réew mi, te mooy crise bi am ci wàllu kilifteef ak crise bi am ci wàllu royukaay. Waaye loolu lépp dafay dellu ci responsabilité wayjur yi, ndax wayjur wu deful la ko war ci njabootam waru la tax nag jenn doom yàccaaral. Kon fii jamono toll dafa laaj itte ak farlu te laltaaye ko ak njub gu ànd ak muñ ak doylu, te koy jëflanteel nga jàng jikkoom te bañ a doyloo aw meloom. Bu loolu jàllee nag, ma yëkkati tuuti ay kàddu yu jëm ci suñu yoon wii di tarixatul muridiya, te ki ko taxawal di as Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Yoon wi nag mu taxawal ko ci wéetal Yàlla ak jaamu boroomam, mu jiital yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def ko muy royukaayam ci diine. Moo tax sëriñ bi fi mu tegoon tànkam mooy di wéetal boroomam te mësu koo bokkaale ak dara. Fépp fu mu waxe wala mu jëf, diggam ak boroomam fees ca dell. Waxtu wu ne daana feeñ ci ay mbindam di wax ne: antal ilahul ahadullahul qadim assamadu allazi lahu mulkun yadum, lasta bi walidin wa ma laka arum, wala yumaasiluka sarmadan arim. Dellu wax ne: wajjahtu wajhiya lisil arsil azim wa artaji minhu mafasibi azim. Mu waxaat ne: wasiqtu billahi bilal tifaati wa bin nabiyi xatmaha afaati. Mu jaayante nag ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ne: baayaatu xayral xalqi bin niyaati wa xalami bi sukri rabbiyaati, muhammadun afdalu man tawallada wa xayru walidin anaaral balada, nabiyuna rasuluna faaxal basar wal jinna wal malaka ahtanal basar. Daldi ne xadamu ahmada ala riqaabi man madaw wa man yaati wa man fii sa saman. Sëriñ bi ku doyloo woon boroomam la te nangu ko wéetal, ne woon dann yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko rey, di ko tagg, di ko liggéeyal ba lenn buuratul bëtam lu dul nekk abdullahi wa xadimi rasulihi. Ci loolu la mas a nekk, yar ci njabootam ak mboolem mag ñi ko fekk si woon te ànd ak moom. Léegi nag ñi sëtoo ci moom ak ña sëtoo ca mag ña mu àndaloon ñoo fi ne. Kon ku gëstu ba xam la sëriñ bi daan jàngale ak di ko jëfe, mook mag ña mu àndaloon, ku xool seeni ndono da nga xàmmee ña leen donn ak ña leen dànd. Ndax am na ñu melow jamono soppi ba yorewuñu melow fa ñu juddoo. Ñooñu nag fu ñu feeñ fu ne dañu leen di xamle wala ñu umpule leen. Moo tax nag lii di yoonu murit jot na sëkk ñu delloo si taxawaayu mag ña jiitu woon ci yoon wi, ndax kat mag ñooñee seenu doxin jamono yii gis lu ko niru lu tumuranke la ci yoon wi, ndax jikko yu sell ya ñu làmbo woon, ñu waroon leen a def ay royukaay, léegi ñu bari dafa mel ne réere nañu leen. Loolu moo tax ku fi donn ak cëriñ te yorewoo meloo, taalibe bu la topp ngir kóllëre, bu yàggee jikkoom soppiku. Ab taalibe nag bu déggee lu ko naqari ci ab sëriñam di ko jéebaane ko siiwal, kon mel na ne ab sëriñ wàcc aw yoon waru ko, ndax ab taalibe kat ku ko nar a xañ la muy wut, bu yàggee pas-pasam wàññi ko. Yoon wi nag kenn ku ne boo amee ay xalaat wala ngay gëstukat mbaa nga am tuuti loo fekke ci démb ba noppi fekke tey, da nga gis lu la jaaxal, lu ñépp waroon a def itte taxaw koo sàggane. Bokk na ci ay jëmmi nit yu taxaw temm ci mbubboo yoon wi, te mboolem la ñuy yëngu Sëriñ Tuubaa seexlu na ko. Ndax fii mu ne xàmmee ci yoonu murit kiy defar ak kiy yàq lu jafe la, ndax ki jóg ngir yàq ak defar lay mbubboo. Kon képp ku nangul sëriñ bi ab cëram, wala nga jàpp ne sak ànd ak moom réccu woo ko, boo xalaatee ne am nga njukkal loo war a delloo sëriñ bi, bul ko yeexe. Li ciy dolli ko nag mooy wayjur yi nañu gën a farlu ci yar njaboot yi te jàngal leen, te boroom kër yi xam ne ku ci bëgg a yilif sa kër bul nangoo daw say wareef, ndax bari na ku ñuy tudde kilifa te yilifagul këram. Ndax kilifa ci kër bu ko ñépp xamee ci ak njub waru la xajoo ak njaboot gu dëng. Yoon wi nag Kilifa yi nañu gëstu liy farala xew ci biir kër yi, ndax imaasu njaboot bu rafetul mën naa ñaawal tolluwaayu kilifa. Te ñu baree ngi jege lool ay kilifa ba noppi di jaxasoo ak ñi amul kilifa, te loolu dafay wàññi ak wegeel. Fii may jeexale nag mooy fàttali sama bopp, tey fàttali képp ku ma bokkal yoon wi, ne nañu wóor ne li wàññi ko ci suñuy at bari na, te xamuñu lu ñu fi dese, xamuñu fa ñu jëm ëllëg lu ñu fay fekk. Te kii ñu ne moom lañu àndal wan nañu fees mën a jaar ba mën a jariñu ci tey ak ëllëg, te lépp mu jàngal ñu ko ci wax ak ci jëf, te lépp lu mu nekkoon ba noppi daan ko digle bind na ko bàyyi fi. Moo tax képp kuy tuddoo Sëriñ Tuubaa te la ngay jëf sellul, boo yëree mbindi sëriñ bi da nga xam ne bokku leen fu ngeen jaar. Kon nag fa man kaana yarju liqaa rabbihi fal ya'mal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.